Asalaamualeykum wa rahmatullah. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Waa Alquran ak Sunna, groupe bu mag bi nga xam ne moom mooy leeral toujours li nga xam ne moom la fenkat yi di wax ak munafiquun yi ak abnaau tashayu wa rafd ak ahlul baatili. Toujours lépp lu ñuy jaxase ci diine bi, fii lañ koy leeral. Indi nañu benn audio boo xam ne yaakaar naa xam ngeen ko. Ab zindiq la, ab rafidi la, ab fenkat la. Dafa boole mbir yu bare bare bare. Kon moom mooy moom la ñuy wax Cheikh Baye. Débat bi nga xam ne, waxtaan bi nga xam ne moom lañ defoon démb ci mbirum Xasan sanad bi nga xam ne moom la waa tasawufu di jokkoo ak Ali ibn Abi Talib, loolu la doon def ci waxtaan. Xawma ban groupe la ko def, mais yaakaar naa ne groupe ahlil kadib la. Groupe ahlil kadib bi nga xam ne dañuy taziyifu tuur bi, ñu ne ahlil hadis, te c'est pas vrai, hum baiduna min ahlil hadis. Kon lenn ci audio bi la wàccale fii, parce que yeneen audio yi ay saaga la, di saaga Ibn Baz ak ñeneen yi, loolu amal ma solo. Mais li ma gën a amal solo mooy ñëw leeral mbir yi nga xam ne dafa ko lentel. Donc xam naa incha Allah ci kanam tuuti naa ñëw di leen leeral ay lentilet yi nga xam ne, wala ay kacc ak fen yi nga xam ne, ak mbirum nifaaq bi nga xam ne moom la def ci waxtaanam. Comme yéen ñëpp xam ngeen ko, waa ji saa yoo waxee rek dafay mel ne imaan sax bi muy wootee day génnee ci xolam. Parce que lu tax fenkat nit su ñemee fen, loolu dafay firinde ne amulu ngëm Yàlla bu mot, wala ngëm Yàlla su amee ngëm Yàllam dafa des. Innama yaftari alkadiba alladina laa yuminuna bi ayatillah, loolu Alquran moo ko wax. Te waa ji dafa ñeme fen lool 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 lool. Wallahu almustaan.
Pour Xasanul Basri, nañ dem ci Tahzibul Kamal fi asmaai rijal bu Alxaafizul Mizzi. Damaa jël Mizzi pour ci suuf, mënoon naa gën a kawe. Ci volume 6 ci page 124, Alxaafizul Mizzi jëlee ci Yunus ibnu Ubayd, mu ne: sa'altu alxasana, qultu ya Aba Saïd, innaka taqulu qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa innaka lam tudriku. Laaj naa Xasanul Basri ne ko dañ lay dégg léeg-léeg nga naan yonentu bi alayhi salaatu wasalaam wax na, te lañ xam ba xam mooy ne yow fekkee woo jamono yonentu. Qaala yabna axi, laqad saaltani an cheyin ma saalani ahadun qablak. Laaj nga ma loo xamante ne amul kenn ku ma ko mës a laaj lu jiitu yow. Wala manzilatuka minni ma axbartuk, bu taxutoon nag place bi nga am ci man konoon du ma la tontu. Inni fi zamanin kama tara, maa ngi ci jamono boo xamante ne comme ni nga ko gisee. Xaafizul Mizzi daal di def entre parenthèse ne wa kaana fi amali Xajjaaj, jamono Xajjaaj ibnu Yusuf as-Saqafi la woon, nga xamante ne rey na nit, rendi na nit ngir ne daf ko ne saagaal Seydina Ali, mu bañ. Xasanul Basri daal di wax ne kullu shay'in sami'tani aqulu qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fa huwa an Ali ibni Abi Talibin gayra anni fi zamanin la astatiu an azkura aliyan. Ndeysaan, daw na yaram de. Xasanul Basri nee na lépp loo ma dégg ma ne yonentu bi wax na te tudduma ki dox sama diggante yonentu rek, xamal ne ci Ali ibn Abi Talib laa ko déggee. Waaye damaa nekk ci jamono joo xam ne ñemew maa tudd turi Ali ibn Abi Talib, parce que boo ko bëree di tudd ñi ne la chii nga. Ba jamono ji yéen a ngi nii di ma tuumaal tashayyu, parce que saa yu ma tuddee, saa yu ma waxee tudd Seydina Ali. Benn base ngi nii di tuumaal sufiyanke yi ne ñoom ak tashayyu ñoo bokk ndey ak baay, parce que nee nañ marji'uhum daiman huwa Ali ibn Abi Talib. Sàkkantuma nag ci jamono jooju nga xam ne nawaasib yi ci lañ gënoon a bëri, buur yi ay nawaasib lañ, Abdou Malik ibnu Marwan, Hajjaj ibnu Yusufa fee, nu mu tuddati, Xaalid ibnu Abdullahi al Qisari fële. Nawaasib yu bon yooyu noonu nga xamante ne boo tuddee Seydina Ali sax mën nañ laa rendi. Ngeen bëgg Xasanul Basri di wax lépp lu mu jëlee ci Seydina Ali. Mizzi mu ngi nii wax na ne Xasanul Basri nee na lépp loo ma dégg ma ne yonentu bi wax na rek fa an Ali ibn Abi Talib, ci Seydina Ali ibn Abi Talib laa ko jëlee, waaye damaa nekk ci jamono joo xam ne ñemewu maa tudd turu Seydina Ali. Léegi li ñu leen di laaj mooy Ngeen dem lijjantil ñu pourquoi nit ñi daan ragal a tudd Seydina Ali ci jamono jooju, ak ngeen wax ñu buur yooyu noonu doon aaye pour ñu tudd Seydina Ali ak di caw ñi nga xamante ne ñooy bañ a saaga Seydina Ali, fan lañ ko teg. Bu ngeen paree ngeen doog a ñëw lijjanti silsila mutasawifa yi, ndax munqati la wala muttasil la. Xam naa ne fi mu toll nii li ma wax xaw naa gudd te daanaka li ci am solo bëriwul, te maa ngi bañ a sonal mbokk yi. Dinaa ñëwaat incha allah fii ak suba ci wax ji mu wax ci Maaruful Karxi ak Sariyu Siqti.
Asalaamualeykum wa rahmatullah mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Waaw, audio bi nga xam ne moom laa dugale sànq mooy Cheikh Baye. Déglu naa audio bi yëpp, ay wax yu salte rek la ko lay wax foofu, mais ñun alhamdulilah duma ko fekkee si waxu salite yoo noonu, moo xam ne lu mu wax si Ibnu Baz wala salafi yi nii wala ñeneen ak ñeneen, duma ko fekkee si loolu. Mais incha allah si biir wax bi dinaa ko ilzam si yenn wax yoo xam ne pour nit ñi xam ne kan mooy fenkat, pour nit ñi xam ne kan mooy fenkat. Bon, nañ ñëw si audio bi nga xam ne moo nekk nii. D'abord dem bu sama waxtaan dama ne Alxasan al Basri déggwul ci Ali ibn Abi Talib dara, loolu la muhaddis ñu saxal. Moom wax jooju la bëgg weddi, mu daal di dem si Tahzibul Kamal. Am na waxu bu Alxasan, ñu indi foofu benn wax si Alxasan. Kan moo ko laaj? Mooy Yunus bun Ubayd. Mu ne ko damay dégg ngay wax yonenti nee na, yonenti nee te fekkoo jamonoom alayhi salaatu wasalaam. Mu daal di ko wax ne, mu ne lépp lu ma wax ne yonenti nee na, loolu Ali ibn Abi Talib laa ko dégge, mais man mënumaa tudd turam parce que jamono bi nga xam ne moom la ñu nekk, ñu ne jamono Xajjaaji la nekk, jamono jooju ñemewul tudd Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Kon moom muy saxal ne fii kon Alxasan dégg na si Ali ibn Abi Talib. Mais man dama wax ne nit ku nekk toujours Shaafi'i yi lu mu wax si tasawufu dañ koy fekke toujours seen mbir wax. Nit ku am xel soo ñëwee nit bindi tarjama, surtout téere bi nga xam ne téere tarjama la, bala ngay ñëw ba si diggi tarjama bi nga jële foofu benn wax, da nga war a dem waa ji fu mu tàmbalee tarjamam pour nga xam ne lan lay wax waa ji. Moo gën nga ñëw si biir waxtaan nga dem jëli wax ji boo xam ne amaana soo demoon si njël benn waxtaan bi peut-être da ngay comprendre loo xam ne day tax ne nga bañ a sukkandiku si waxu ji nii. Cheikh Baye si defee loolu, kon yaakaar naa ne dootul baase woo si waxu ji nga xam ne moom la indi. Mais xam nga dafa ragalulu Yàlla te naafeq la, loolu moo ko yóbbu si loolu. Même waxu ji nga xam ne moom la jëlee si Tahzibul Kamal, lan moo tax mu jëlee ko Yunus? Mizzi dafa indi sanad, te muhaddis yi dañu lay wax ne man asnad laka faqad axaalak, képp ku lay indi sanad moom dafa lay wax ne nga dem jàng sanad bi. Xool leen Mizzi lu mu wax, mu ne wa qaala Muhammad bnu Musa al-Harashi qaala xaddasana Sumamatu bnu Ubayda qaala xaddasana Atiyatu bnu Muharib an Yunus bnu Ubayd annahu qaala sa'altu Alxasan qultu ya Aba Said innaka taqulu qaala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wa innaka lam tudrik ila axiri. Après mu daal di tudd kii. Mais lan moo tax Cheikh Baye nangul wax nit ñi ne sanadu bi naka la mel, wala ab jaahili la, wala day tappale, wala day kàcc? Ñetti yëpp danger la. Su fekkee ne xam na sanadu bi te mu daal di tuxale waxu ji ni, loolu musiba la, parce que loolu day nekk moom si boppam day reconnaître moom ab fenkat la. Te Yàlla subhanahu wa taala nee na innama yaftari alkadiba alladina la yuminuna bi ayatillah. Ab fenkat toujours ñoo gën a sore ngëm Yàlla subhanahu wa taala ak ayaat yi. Aqallu shay nga indi sanad bi wala nga tudd sanad pour nit ñi dëgg, mais il faut mu tadlis mu ñëw mu ne Yunus Yunus. Loolu ab musiba la boo xam ne bi nga xam ne dara wérus. Mais su demee woon sax si jël biñ tarjama bi, moom dina gis ne carrément ne Mizzi dafay wax carrément ne Alxasan lam yasma min Ali shay'an. Donc Mizzi si boppam lu muy saxal mooy Alxasan al Basri déggwul dara si Ali ibn Abi Talib. Léegi comme moom day fen, du bëgg toujours mbir wu leer, moo tax ne day tàppale. Wax naa Wax naa leen ne ab suufiyanke munulu radd salafi lu dul muy fen, wala muy indi yoo xam ne wérul, wala muy indi loo xam ne moom du sa gëstu, du ko xool. Moom lépp, moom yooyu yëpp def na ko fi, fen na, indi na loo xam ne du dëgg, wérul. Peut-être lam yatasabat fii, parce que su fekkee tasabata fii, foog ma ne dina gisi tarjama Mizzi, aqalli shay mu indi, mu waxal nit ñi ne kon Mizzi nee na nangam. Soo demee si tarjama si Tahzibul Kamal, Mizzi dafa ne Alhasan ibn Abil Hasan wa ismuhu Yasar al-Basri Abu Saïd mawla Zayd ibn Thabit, wa yuqaal mawla Jabir ibn Abdillah, wa yuqaalu mawla Jabir ibn Qutba ibn Amir ibn Hadida, wa yuqaalu mawla Abil Yusr, wa ummuhu Khayratu mawlatu Ummi Salama zawji nabi sallallahu alayhi wa sallam. Wa nasha'a al-Hasan biwadi al-Qura wa kana fasihan. Ra'a Ali ibn Abi Talib wa Talha ibn Ubaydillah wa Aisha, wa lam yasihhu lahu sama'un min ahadin minhum. Lii la Mizzi wax si Al-Hasan al-Basri, mu ne walam yasihhu lahu samaa'u min ahadin minhum, moo xam Ali ibn Abi Talib wala Talha ibn Ubaydillah wala Aisha la radiyallahu anhu. Am na ay riwaayaat yi ñëw sax si biir Mizzi si boppam, si téere Mizzi bi si boppam bi confirmé ne ñen muhaddisinu kibaar dañuy saxal ne Al-Hasan al-Basri dégguwul kenn, kenn, kenn mooy ahli Badr. Kon xanaa Cheikh Baye gisul yii ni. Tayib, léegi su fekkee ñëw nañu si sanadu bi nga xam ne moom la indi ni, sanadu bi wérul. Am na ñoo xam ne ay majaahil la, am na ñoo xam ne ay fenkat lañu. Masalan, Sumaamatu bun Ubayd moom bokk na si sanadu bi. Sumaamatu bun Ubayd, ñu dem xool borom xam-xam lan la ñu wax si moom. Du ñu nekk fii sax di sonnal suñu bopp si yeneeni tarjuma. Dama leen indi kenn rek, loolu yekfi anna hadihi riwaya la tasixu an il Hasan al Basri. Di wax ne Al Hasan al Basri da doon wax ne wax boobu noonu day fen, wax boobu riwaaya bi wérul. Soo demee si Jarh wa Taadil Ibn Abi Hatim, dafa ne Sumaamatu bun Ubayda al Abadi al Basri Abu Khalifa rawa an Abi Zubair wa Sabit, rawa anhu Zayd bun Hubab wal Hasan bun Rabi wa Ahmad bun Abda wa Muhammad bun Salama at-Tawrini, da'afahu Ali bun al-Madini wa nasabahu ila al-kadhib. Sami'tu abi yaqulu dhalik. Sami'tu abi yaqul huwa munkarul hadith. Léegi soo demee si Jarh wa Taadil Ibn Abi Hatim, da ngay fekke ne muy wax ne Sumaamata Ibnu Ubayda ab fenkat la. Kan moo ko wax? Ali ibnul Madini. Te tamit Abu Hatim Razi si boppam dafa ne munkarul hadis. Waa ji munkarul hadis la. Kon kooku su riwaaya nata lu tax ngay yaatimaat si loolu? Taarixul Awsat lil Buxaari, da ngay fekk foofu mu wax noonu, mu ne nasabahu Aliyu li ilal kadib, ne Ali ibn Abi Ali ibnul Madini dafay wax ne waa ji day fen, mooy Sumaama. Kon Sumaama boobu noonu moom mooy riwaaya an moom moo Sumaamata ibn Ubayd boobu noonu moom moo riwaaya hadis bi, te mu nekk waxu jiini, te mu nekk ab fenkat. Moom moo jëlee loolu si Atiyatu bun Muharib. Kon su fekkee ne Sumaama boobu noonu su nekkee fenkat, kon hadis bi day nekk, riwaaya bi day nekk baatila. Taarixul Kabir si boppam, même chose la ki Buxaari wax, mu ne da'afahu Ali wa nasabahu ila al kadib. Kon loolu mooy réalité bi nga xam ne dafa wér si Sumaama. Donc riwaaya boobu noonu wérul, di ne Alhasan dafa ne ñemewuma tudd Ali ibn Abi Talib, wala bépp hadis bu ma déggee ne qaala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, fekkee Ali ibn Abi Talib laa ko déggee te ñemewuma ko wax, fen la, dafa wérul, riwaaya bi wérul. Sumaamata ibnu Ubayda Abida ab fenkat la, loolu la borom xam-xam hadis wax. Kon lan mooy lu wér? Lu wér, Ali ibn Abi Talib, Alhasan déggee lu wul si moom dara, mais ab fenkat ak kii ni ab koo xam ne xamul dara moom mooy indi genre wax yi ni ko. Léegi soo demee si Tahzibu Tahzib, da ngay fekke ne Ibnu Hajar indi na foofu ay wax Abu Zur'a bi nga xam ne dañ ko laaj: hal sami Alxasan ahda min albadriyin? Qaala ra'ahum ru'ya, ra'a Usmana wa Aliyan. Qila hal sami'a minhuma hadisan? Qaala la ara Ali, la ra'a Aliyan bilmadina wa xaraja Aliyu ila alkufa walbasra wa lam yalqahu Alxasan ba'da dhalik. Alhasan, Abu Zura dañ ko laaj ne ndax Alhasan dégg na kenn si waa Badr? Mu ne ko dafa gis Usmaan ibn Affan ak Ali. Ñu laaj ko ndax dégg na si Ali hadisa? Mu ne déedéet, parce que Ali dafa nekkoon Madina, mu daal di génne dem Kufa ak Basra. Alhasan ak Ali ibn Abi Talib dajewaatuñu. Kon fan la koy déggee, fan la déggee si moom ay hadis? Ali ibnul Madini muy saxal mu ne lam yara Aliyan aslan illa in kaana fi bil Madina. Jamono boo mu nekkee Madina la ko xam, ka ko gis. Wa huwa gulaamun, bu fekkee Alhasan gulaam la woon, xale bu ndaw la. Walam yasma min Jabir ibn Abdillah wala min Abi Said walam yasma min Ibn Abbas wa ma ra'ahu qat. Kaana Alhasan bil Madina ayyama kaana Ibn Abbas bil Basra. Kon lii mooy réalité bi nga xam ne muhaddis yi dañ ko saxal. Alhasan al Basri déggul dara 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 si Ali ibn Abi Talib. Hadis bi, riwaaya bi nga xam ne moom la fenkat yi di créer, ab rafida di créer seen hadis, ay baadoole ñëw jël hadis boobu, asar boobu noonu, jële benn sanad di ko tarkib pour gémloo nit ñi ne ay wulaatu umuru dañ doon teree nit ñi pour ñu déggul Alhasan. Ñëpp ay kàcc la pour ñu bañ a déglu Ali ibn Abi Talib. Ali ibn Abi Talib ñaata hadis la am? Hadis yooyu noonu fan la bàyyi ko? Lépp ay fenkat yi la ak fen bi nga xam ne moom la kàccoor yi di dajale mina rawafida ak ñi leen jàppale si munafiqina ak zanadiqa, jéem a tuumal ahlu sunna wal jamaa. Alhasan al Basri lam yasmau shay'an min Ali ibn Abi Talib. Pour mu leer, képp ku koy wax da ngay fen, waxoo dëgg. Munoo ñu indi benn mbir boo xam ne dafa leer nañ buy wane ne Alhasan dafa dëgg dara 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 si Ali ibn Abi Talib. Wallahu almustaan.